Li nga xam ne nag mooy doomu aadama ji dem wuti soxnaam, indi ko ci kër gi, kër gi yaayam nekk ci, yaayam juboowul ak soxna si. Devoiram bi njëkk mooy mu gëstu ndax ñàkk juboo gi ci kum bàyyi ko. Na dindi nag moom sentiment yi boppam, maanaam bëggaay bi mu bëgg kooku, na ko teg nii, ndax bu ko dindiwul kat du gis dëgg gi. Bu fekkee ne dindi na loolu, mu seet maître, seet jëfiinu jabar ji ak jëfiinu yaay ji, lu leen tee juboo. Ñaar bu ñu juboowul, dëgg la li ñuy wax maanaam incompatibilité d'humeur dana am ci diggante ñaari way dencante, dana amit ci ñaari nit, waaye li ñuy wax malentendu dana di am. Malentendu dañ koy gëstu ba xam na mu demee. Ki nga xam ne ci moom la bàyyi ko, ñu xamal ko dëgg gi, teg ko ci yoon. Foofu itam am na ay détails yoo xam ne mën naa mu dugg ci. Bu fekkente ne gëstu na, gëstu bi du ko gaawantoo, waaye day ànd ak xelam. Li ma waxoon itam ne day dindi passion bi teg fële, dindi intérêt teg fee, tegal taxawal Yàlla ci kanam. Bu demee ba xam ne ndaw see dëng, bu ko mënula bàyyi te mën koo wutal feneen, mu wutal ko ko. Fekkee ne dooleem àggu ca, mën koo wutal feneen, yoon may na ko mu yar ko. Ndax fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaaji'i wadribuhunna fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila, mooy li Alquran wax. Fekkee ne seet na ba nga xam ne yaay ji moo amul dëng, mbir mi nekk foofu moom, suñu Borom nattu na waa ji, nattu na soxna si, nattu lu ca war, muñ ta xam ne dana jeex. Na muy def ak yaay ji, waxtaan toujours di ko bëpp. Na muy def ak ndaw si, waxtaan toujours di ko bëpp. Mën na am yaay ji moo màggat ba li arab di wax xarafu, maanaam naag, wala ku mag day naqari deret, ku mag trop day naqari deret. Waaye yooyu yëpp bu dee lu mel noonu nekk ci moom, dañ ko war a muñal, ndax sa yaay muñal na la lu ëpp loolu ba tàyyi, muñal na la lu ëpp loolu ba tàyyi. Su fekkee nag xale si jigéen si moo dëng moom, dañ ko war a yar. Alquran santaane ne ko yar nag par ay étape lay doon. Fa'izuhunna moo jiitu, na nga ko waar, xamal ko ne ko adduna kat boo ci nekkee da ngay muñ, ndax adduna neexul. Du sa kër yaay, du sa kër baay, du sa kër jëkkër, du sa kër mag, fu neex foo dem, li wala fi naan foo dem nangam taanu lii nga fa, astaghfirullah al-azim. Nit day muñ rek mën a dëkk ak nit ñi, bu ko muñul, bu ko deful, du mën a dëkk ak kenn. Yow sa bopp, yow ku góor ki, am nga war fa dawaar, maanaam waru garu yar ko. Bu fekkee ne moom moo dëng, xëbal ko itam, ma kii kat sama yaay la, da nga koy war maal wala nga génn kër gi. Mais yépp nag da ngay làmb la boo joo xam ne détails yi ci nekk bari na, waaye yaay jiital sa xel. Da ngay njëkk a seet maanaam cause bi li ko waral. Sa yaay dafa naqari deret parce que mag la, wala dafa amul lu ko neex ci yow nga indi ku ko naqari. Ki ko naqari lu tax mu naqari ko, kii itam lu tax mu naqari kii, nu mu mel. Dafa laaj daal ay gëstu ak seet. Képp ku la ne da ngay dal di def nii rek te xamul na mu demee, bàyyiwul xel ci détails yi, njuumte lay doon, njuumte lay. Da nga dégg rajo bi nit koo xam ne dafay werante kenn wala mu xula kenn wala mu jaamaarloo kenn di poser laajam, laaj bi mu ngi mel ne kuy layoo sa bopp rek ngay défendre. Bu ko defee kooku dal ne ko kon de kooku newul ci dëgg na am déet, dafa am lu ñu war a seet na mu demee ak la ko waral. Boo gisee xaadi ñu naan xaadi buy àtte sax daganul mu àtte ca la mu xam. Romb nga kii di dóor kii, nga daal di àtte dóor wi. Dañ laa sant ne la na am ay seede, na nga réfléchir. Boo meree bul àtte, boo yàkkamtee bul àtte, bu la soxla yi wëree bul àtte, bul àtte sa noon, bul àtte sa xarit, lu dul ngay ko ragal Yàlla lool. Ñu ne xaadi yi ñaar la, ñett la, ñaar ñi safara lañ jëm, kenn ki mooy jëm àjjana. Loolu lépp moo di doomu aadama dafa complexe, dafa bari Ay dugg-dugg ak xew-xew ak jëfin yoo xam ne yi neexu la làqar ci boo dëkkul ak moom, te boo dëkkee ak moom it, boo amee fenn koo féeteel, doo gis la kee di def. Moo tax lu mat a seetlu, lu mat a seetanti la. Waaye nag waa ji bu gëmee Yàlla, am xel, dana résoudre problème, wala mu dem problème am ba mu seet, wala mu dem ba xam ne nag xëy na lu ñuy wax incompatibilité d'humeur, ñii dañoo opposé seeni jikko, kii dafa jëm Waalo, kii jëm Saalum, dara mënu leen a jubale. Boobaa nag mu jël responsabilité am. Waaye yaay moom kenn du ko fàdd ko ngir jabar de. Yaay moom amee nga ko xàq yoo xam ne mënuloo ko ko fay. Sa jabar nag mën nga koo bégal ci geneen wet, mën nga dugg kay itam ba mu bëpp. Waaye daal dañ la laaj nga seetantal ak sa xel te bañ a topp sa passion. Waaw, salaam. Kon da jeex na léegi.
Waaw, mbooloo mi mu nekk.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.